Tasukaay xibaar moo di la nga xam ne moo xew ci diwaanu Kaolack. Libération yéeni kaay jot ci xëy ni moom tam indiwaat ci beneen information boo xamante ni bu yees la, mu di bébé Diary, noonu lañ ko duppee, moom mi nga xam ne am na lu toll ci 2 waxtu ci carton ab madaar fa nga xamante ni moo di ci kii ba ca morgue ba. Ba noonu ñu koy indiwaat pour jébal ko pédiatre ba. Mbir mi nag ni mu demee mooy dañ ko déclaré ne moom dafa ñàkk bakkanam. Ci noonu ñu def ko ci ab carton, yóbbu ko fi nga xam ne moo di ci morgue ba. Donc bi way juróom bu góor ñëwee pour laajte nan la mbir mi demee ak yooyu noonu, ba dem sax waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy denc xale yi, mu ne laataa ñu koy denc nañ ko wan doomam pour mu gis ko. Donc bi ñu ko joxee xale bi, fekk xale bi def na lu mat 2 heures de temps ci biir fi nga xam ne moo di morgue bi. Bi ñu yëkkatee carton bi mu imbiku, donc ci la xool daal gis ni xale bi ba léegi mu ngi dund. Donc bi mu commencé jooy nag, ci lañ xam ne donc finalement décédé wul. Ñu dem ko jébbal ko ki nga xam ne moo di pédiatre bi, mais biñ ko jébbalee presque sax yàggul dara tamit foofee mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Donc bi mu ñàkkee bakkanam nag, ci noonu am na ñoo xam ne dut nañ leen ci ay baaraamu tuuma, bokk na ci nourrisson bi ak ki nga xam ne moo di aide infirmière bi. Ñoom ñëpp daal jot nañ dellu si waat. Mais papa ji tamit nee na moom daal li ko gën a merloo ci mbir mi mooy tontu yi nga xamante ni am na ñu ko tontu ci membre li nga xam ne moo di personnel médical bi. Ginnaaw bu mu nekkee foofu di kaas, lañ ko xamal mooy demal fu la neex, nga def lu la neex, maanaam daal mbir mi du mujjee ji fenn. Loolu nag tax na ab plainte jot ci am ba procureur bi nga xam ne moo di bu Kaolack bi moom tam ibbi ci ab l'enquête, kenn sax tegaale nañ ko loxo, mu nekk en garde à vue. Donc ñuy wéyal enquête bi pour xool exactement fan la wane di mujjee ki gëtam. Donc mu mel daal ginnaaw la xewoon Louga tamit, ba léegi yenn ci ay jëfin yoo xam ne jàppe nañ ko am njomb yi faral di am, ba ndégéen mu ngi wéy ci biir hôpitaux yi. Xaarandi bi yoon nag moom tam fu wane di mujjee ki gëtam ci wàllum l'enquête bi.
Ah, man de maa bëggoon a laaj ndax nombre de mort boo ko amee ci hôpital dañuy yokk, dañ leen di jox per diem wala bañ yàkkamti nit ñi dee. Pourtant inadmissible.
Pourtant sax ñoom loolu sax lu ñuy daw la. Ci boo nekkee nu mu tuddati médecin chef wala infirmier chef de poste.
Normalement.
Li ñuy bañ, waaw, li ñuy bañ ñoom ñu ci bëri dañuy des fois sax di nga gis ñu bañ a jël yenn malade parce que dañuy ragal ne suñ ko jëlee mu dee ci seen structure, te nombre boobu du loo xam ne luy
Li nga wax dama koy dëggal. Mos naa dem benn consultation bureau médecin, beneen docteur ñëw ne ko kii mu ngi phase terminale quoi, mu ne donc nañu fexe nu ñu ko évacuer gaaw benn hôpital ba parce que bëggul mu dee foofu noonu ci clinique. Donc nekk na loo xamante ni
Dañ koy bañ, loolu doo loo xam ne la kay li ngay wax ni contraire bi moom la waroon a doon.
Mais
Mais man xam nga li ma jaaxal, Babacar, fii ci Libération lañ bind ni l'enfant qui avait toujours sa perfusion a commencé à pleurer.
Elle avait sa perfusion toujours. Man loolu moo ma jaaxal si biir carton bi.
Mais xanaa bu dee sax nga dindi perfusion bi.
Ah, vraiment.
Yàkkamti.
Vraiment. Kon yooyu ay négligence la parce que normalement la première chose à faire.
Depuis quand ku dee ñu war laa def ci carton tamit?
Non, voilà, man c'est la question que je
Voilà, beneen affaire mu ngi noonu.
Une autre question.
Mais moom heureusement buñ ko dugaloon ci kees, ci kii yu morgue yi, tiroir yi morgue yooyu noonu, ça serait beaucoup plus compliqué.
Non, il y a deux choses yoo xam ne nii je pense que peut-être ak suñu nit ñi ay ñu xarañ lañu, dinañ ci indi l'enquête, mais perfusion bu mu àndal ak biir carton bi mu nekk, il y a autre chose en fait. Et là il y a beaucoup de questions qu'il faut se poser: lan la perfusion di def ak moom ba ndege ni, mais tam biir carton ba, pourquoi carton?
Babacar, yàkkamte nañ yàkkamte boo Ils ne prennent même pas la peine.
Pare nañ rek comme tamit négligence Négligence.
Déjà yow ku jigéen bu accouché def césarienne la ñuy jël ay coton di ko fay fàtteeg ay ciseaux, ay pansement, lu kenn xamul. Donc fàtte perfusion si bébé ku ñu césarienne, fàtte fa ay coton, fàtte fa ay coton, fàtte fa yi ñuy defee ay pansement pour rien que pour gaawantu pour ñaw. Nga gis koo xamante ne accouchement normal la def épisiotomie, ñu war laa ñaw, bàyyi la fa, fàtte la ba nga xam ne après dootoo mën def anesthésie bi, dañuy ñëw di lay ñaw noonu ak seen dëgër laay. Donc métit boobu noonu ngay àndal nekk na loo xam ne ñun yàkkamti, waxuma la dee ci hôpital rek de, mais ñun ñoo am xaw ma xët-xët la, xaw ma yàkkamti diw dee na. Man je comprends pas. Léegi même pour def autopsie, nit ki dee na këlëb daanu, li ñuy njëkk a def mooy yóbbu la ci morgue bi. Même bu nekkee deewuloo, tu vas mourir à la morgue.
Mais tamit benn instant responsable yi nekk ci hôpitaux yi comme les médecins ak les infirmiers peut-être, parce que booy xool ay des fois ku muy wax nii ne moo attesté nu mu tuddati kii bi mort, la mort bu bébé bi, décès, le décès du bébé, c'est un aide, benn aide soignant la. Te en général En général ñi nekk ci hôpitaux yooyu, man xam naa ci lu bari, ndax man cas yi mus na maa arrivé foofu ci hôpital boobu, ma yóbbu fa malade, ku ko doon évacuer médecin bu wax dëgg Yàlla bu am Pastef, moom moo woo sax médecin bu ko waroon a waaw recevoir, ne ko dama lay envoyer kii parce que dafa am crise d'asthme.
Dafa xam lan mooy dee.
Mais ba ma fa ñëwee, Gisuma médecin bi ba man ka ma fa yóbbu woon sax fa la noppalu ko foofu ca hôpital ba, gisul médecin. Ni may def mooy comme noonu koy lay attesté. Xam nga des fois nga woo kenn moom, man loolu sax moom la damaa woo parce que xamoon naa ne kii décédé na. Mais un médecin pour mu attester, pour mu xoolal ma. Mais en général ñi ngi fay fekk ku lay xoolal ndax attesté na kii dee, ay aide soignant yoo xam ne la boo moytuwut ci biir hôpital bi foofu noonu.
Lañ defee formation.
Lañ defee formation.
Fa lañ leen def, fi ngay jam, fi ngay bët.
Voilà, seen formation man gënuñ maa aay sax ndax man lañ ñu ci bëri lañ mën. Ja mën naa ko ci sama wetu papa bi ma newoon di jàng rek mën naa ko.
Et di ko ma
Kon est-ce que xam ne woon ne réellement ndax kii arrêt cardiaque rek la am, jar na massage pour mu ñëwaat wala yooyu noonu yëpp nga profito ba bombardé ko jóge fa yooyu noonu yëpp, yóbbu ko nu mu tuddati.
Perfusion.
Perfusion am yëpp def ci kees rek dugal dem yóbbu ca
Et di ko ma dolli la si fii y a beaucoup, et je pèse bien ce que je dis, y a beaucoup de bébés yu ñu suul fi deewuñu. Gis nga en Europe da ngay gis bébé boo xam ne juddu na, du pleurer, du def
jooy, ñu koy dóor ak yooyu noonu yëpp.
Pendant des heures ñu koy réanimer, di koy réanimer ba mu ñëwaat. Mais fii xale bi juddu na, jooyul. Mort ne ñu yóbbu si morgue bi, fatt la, nga dee foofu, ñu suul la, alors que le bébé n'est pas mort.
ñuy yëkkati tuuti rek
Nañ si bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Moo tax mu ne la Médecin yi dañoo war di
am patience. Des médecins, des gynéco yoo xamante ne dañuy jël këru xale bi xool ko, bàyyi xel doomu jàmbur yi.
Dañ fi tolloon benn instant ñu doon posé wu benn question, c'est-à-dire la manière dont maanaam les médecins traitent les patients au niveau des hôpitaux. Mais Ahmed, bu ñu gisaatee tontu bi papa ji.
Fu la neex demal.
Demal fu la neex demal, la réaction d'un membre.
Mu lay gifler.
Voilà, très bien. Donc ñu dellu si waat même réaction yi ak aussi même personne yi di ñëw, nu ñu ko mën a comprendre.
Mooy li Ahmed di wax rek, fa nga xam ne dangaa feebar bëgg dem faju ji, foofu ngay gën a feebare. Donc yow finalement fan ngay, tu n'es pas à l'abri, tu n'es pas à l'abri. Sama yaay day feebar bay lang nga ne hôpital na la dew.
Formation bi moo des, formation bi dafa des parce que tamit mooy comme li ma la wax sànq, li ngay wax nii, loolu boo newut médecin bu qualifié munoo koo xam.
Effectivement.
Bébé bu juddu wala bébé bu am arrêt cardiaque, waaw, mort ne xamoo lan moo ko kii, du médecin bi du ñëw taxaw kii ko, mais bàyyi benn ay si càmm buy rewale bi kii nii ba kii rek ñu ne ko xoolal, mu xool, mu ne kii na rek.
Sama maama moo doon rewale Hôpital bi di rewle.
ñu bogo bogo, waaw. Bogo bogo yëpp sàng rek.
Bakkan du foo.
Yow yóbbu.
Il faut arrêter vraiment.
Yàlla baax na.
Babacar, mos naa am benn xarit boo xam ne moom xam nga lu ko dal moom tamit. Boo ko waxee waxu hôpital moom xam nga nuñ ko def, moom yóbbu comme noonu ne dee na, dugal ci kii yi, ci kii yi, casier yi, tiroir yi, ba xaw ma waa ji am na kooku lu mu doon def di seet rek, dafa ubbi rek sa waaye def nii.
Day daw.
Air bee ko dugg mu nooy.
Mu nooy, waaw. Bo ba léegi mu ngi dund, mais boo ko waxee hôpital mu saaga leen, dagga saaga, moom daal dem hôpital ak ko ko rey la yemale fi mu toll.
Wax na dëgg kay. Foo dem pour yàgg fi bëgg fa gaaw faat gaaw fay jóge moo loo fay defat.
Ba léegi mu ngi sama benn mag bu góor xaritam la.
C'est dommage, c'est dommage.
C'est dommage, fii suul nañ fi ñu bëri ñu deewul vraiment.
En tout cas mu ngi noonu. Donc Ahmed, ginnaaw bi loolu amee nag, ci la papa ji dala yëgle mbir mi. Donc procureur bi autosaisir, ñuy xool l'enquête bi, kenn lañ ci jàppale en attendant ñu xool fan la wane di mujjee gënam ci l'enquête bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal. Mais quoi que l'on puisse dire, donc mu ngi noonu, mais mbir moo xam ne daanaka ça devient une répétition au niveau des hôpitaux et je pense que ni il est temps pour que ñu xoolaat exactement réaction yi nga xamante ni ñu bare bare dinañ ko faral di am. Mais toujours li faral di ñëw mooy tontu yi wala kàddu yi nga xamante
Et Babacar, dama seetlu depuis l'affaire de Louga ba tey, xaw ma sama xaw ma lu ma fekkee la, xaw ma na ma yàlla baal, tombé moo waral ay gaaf. Ils sont de plus en plus arrogants. Vendredi dama jékki saay am sama crise d'asthme.
Est-ce que mere wuñ?
Ñu yóbbu ma hôpital, dañoo grève.
Moom lu la ci hôpital teg ko téye.
Non, dañoo grève.
Fa la dëkk.
Eh yow kii cas urgence la, donc suñu yoon nekku si. En fait on dirait que man léegi dañoo gën a arrogant wala dañoo gën a maanaam dañuy defante wala qu'est-ce qui se passe?
Ñu ci bëri man est-ce que duñu jàng ñu Waaye nag buñ Du ñëpp nag, du ñëpp, ndax man damaa yaroo Damaa yaroo ci këru waa
Qu'est-ce qui se passe? Du général mais.
L'exception qui fait la
waaw, damaa yaroo ci kër kii tam, dama leen di défendre des fois.
Man sama papa médecin Hôpital Dantec la nekk. Sama papa docteur la, Hôpital Dantec la nekk.
Voilà, mu ngoog. Gis nga ñi ci àll bi des fois dañu man suñ kër amutoon bëccëg. Babacar mi war naa xam lu ma amut bëccëg, amut guddi, amut ngoon, te du ci maanaam day liggéey hôpital ba wàcc ñëw, voilà.
Loo si wax xam naa ko.
Kon am nañu te sama chérie sama chérie it sage-femme la, sama am naa jabaru sage-femme moom.
Ma juddoo ba tey sama papa ngi exerce hôpital Dantec. Loo si wax xam naa ko, Xamoo la li nga wax, xam naa ko. Man depuis mën naa ne xaalis boobu lu ñu koy waxee man lañ ma ngéntee depuis ma judd ba tey sama papa macha Allah demagul retraite.
Voilà.
Te yaa ngi doon woon sax mënoo wér xaar su feebar lañ la xaalis su feebar lañ la ngénte.
Mu ngi du ma faj nag de, te du ma te du ma faj de, day faj ñeneen waaye du ma faj.
Te duñ faju it.
Du ma faj de.
Médecin yi ñoo gën a ragal faju, duñ faju.
Waaye dama nga tëdd te day fajaate ñeneen. Donc man lu ma la wax rek xam naa si bu baax a baax a baax. Des fois seen xol yi.
Dafay mel ni man daal comprendre ma daal. Nañu woyofal te xam ne képp ku dem hôpital, ñàkk a pexe moo tax nga dem hôpital. Du la neex nga xëy suba teel sañ sa ba ñoto hôpital juste pour vous faire chier wala vous regarder, mais ku ñëw hôpital, assistance bi rek dafay faj nit ki balaa sax nga koy naan lan moo la métti wala lan moo la def ni, lan moo la def ni. Il faut avoir l'accueil boo xamante ni vraiment c'est galant quoi, c'est nité.
Waaw, moo gën de, moo nité tuuti benn comme kàddu docteur Kalidou Ly, moom jot naa àddu ci wàll wi, ndax nee na mbir mi mu amee tamit nekkul ci tiroir lañ ko dugaloon, préciser moom noonu la ko préciser. Mais daal, quoi qu'il en soit, ñu xaar exactement comme enquête ibbeeku na ci wàll wi. Xam naa ne ils vont situer les responsabilités, ñu xool exactement fan la mbir mi di mujjee ji. Mais kenn daal lañ ne daal jàppale nañ ko, mu ngi nekk en garde à vue.
Baax na si moom borom tontu.
Moom mooy aide infirmière am lañ jàpp.
Waaw, mu ngi noonu am na.
Léegi ñu grévaat, ñun ñoo siy dee rek, ñun xiiboon.
Merci, merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy ñaari ponk rinkum yi ñu indiloon ak yéenekaay yi ñu àndaloon. Dañuy daal di jox Oustaz Abdoulo mu daal di ñëw ci waxtaanu altine gi. Buñ ci noppee daal di xooli tàggat yaram. Tàggat yaram moom, Ousmane, dama laa nam woon, da nga koy gëj nag.